بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إخوة المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokk yi topp West Coast 2 fii ci Kootu, seen programme bi di jàngale ci lislaam dellu si waat na ànd ak yéen subaak aljuma gu nekk ak seen mbokk Baye Muxtar Touré. Lamin moo ñu nekkal ci wàllu machine bi. Ñu ngi nuyu mbooleem kuy topp programme bi, di jiital nag ci suñ kàddu tey balaa ñuy wax dara, mooy ñaan borom bi tabaraka wa taala mu defal ñu jàmm, defal nañu jàmm, mu yokkal ñu jàmm ji. Feebar bii nga xam ne mooy soxla yi léegi, wala moo jiitu ci soxla yi, yal na borom bi tabaraka wa taala defal ñi ci ndimbalam. Yal na Yàlla xetti li ba nga xam ne ki ko jota am dina tane te mu bañ a continuer dem ci keneen. Waaye danañ ci ñaanalaale mboolem mbokki adduna bi fuñ mën a nekk rek, yal na Yàlla jeexal ko, ndax mbir moom problème fekk yaa ngi ko dégg rek muccaguloo ci. Bokki, liñ isi tey mooy liñ isi woon ci programme bi passé aljuma, mooy ñi ngi doon fàttali suñ bopp, di leen fàttali buñ demee ba xew-xew yu mag yi am, problème yu rëy yi am, ban jàngat la ci doomu aadama bi war a jëlee, lan lañu mën a bayee. Ndax li ma jàpp mooy suñ demee ba déggatuñ ko, war nañu am lesin bu mag ci problème bi. Waaye jamono bii nga xam ne mu ngi xew itam, war nañu am lesin bu mag. En tant que doomu aadama rek, war nga bàyyi sa xel bu baax ci lii, jàngat ci, xalaat ci. Borom bi tabaraka wa taala daf ñoo waxoon ci Alquran ne: wala nabluwannakum bi cheyin min alxawfi wa juuci wa naqsin min al amwali wa anfusi wa samarati wa basiri sabirin, wa basiri saabirina allazina isa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Loolu Baqara la, aaya 155. Borom bi tabaraka wa taala di ñu xamal ne feebar yi yépp maa ngi ko garde, te jamono mën naa am ma génne ko, waaye naka ngeen a def su boobaa? Beneen aaya nee ne: wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yafu an kasir. Loolu aaya 30 la ci soora. Kon dafa mel ni feebar bi ak feebar yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon ak problème yi adduna bi tey, man nga koo jël def ko muy nattu, man nga koo jël def ko itam muy mbugal. Mun naa nekk mbugal ci ñenn ñi nga xam ne seen jëf ak seen xel yegg na ci borom bi ponis leen, waaye mën naa nekk itam nattu, mooy examen ci ñenn ñi nga xam ne Dañoo xawoon a jàdd yoon, ñi Yàlla di leen jàggi pour ñu delluwaat ci kaw yoon bi. Waaye kenn ku nekk daal na ko bañ a gisee rek ne feebar, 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 feebar rek. Waaye nañ xam ne rek gannaaw mbiri adduna bi it nañ ci xaatir mbiri Yàlla mi nga xam ne loxoom mu ngi ci biir. Lu tax xam, lu tax mu teg ñi feebar bi xam. Waaw, man daal ñaar yi rek laa ci gis. Dana am ñoo xam ne ñoom mbugal lay nekk ci ñoom, mooy ñi nga xam ne duñ dellu gannaaw mukk. Dana am ñoo xam ne nag waare la ci ñoom, examen la ci ñoom, ñoom danañ ci jàngatee gën a delluwaat ci seen borom. Jullit bi léppam rek, léppam ni ko yonent Yàlla Muhammad waxee, mën naa mujj nekk di jàmm léppam, sallallahu alayhi wa ala alihi, léppam rek mën naa nekk di jàmm. Su ko Yàlla joxee jàmm, xéwal, yokkute, mu sant Yàlla muy jàmm. Su ko Yàlla joxee nattu, mu muñ ko, mu mujj nekk di jàmm. Moo tax aaya bi léegi lu mu wax, danaa leen examen man Yàlla, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi, danaa leen examen ci tiitaange. Xam nga ne ci tiitaange lañ toll léegi, ndax feebar boo xam ne mu ngi romb booda yi di jàllantu ci jàllantu bu gaaw boo xam ne kenn mosta gis lu mel nii, te kenn waxagul ne lii moo koy faj. Loolu kay kum tiitalul xale nga, loolu mën naa tiital nit kay. Ah, shay'in min al xawfi, tiitaange. Waaw, léeg-léeg ma nattu leen ci xiif, lu mel ni nawet bu baaxut, wala ma nattu leen ci lu mel ni business bu doxut, wala ma nattu leen ci marchandise mu manqué, muy beekoor yi la. Léeg-léeg ma nattu leen ci alal ju lakk, wala alal ju réer, wala alal juñ sàcc. Léeg-léeg ma nattu leen ci bakkan bu dee, sa doom, sa rakk, sa mag, sa papa, sa yaay, sa ku la jege woon, sa xarit, sa boos, jékki-jékki dem bàyyi la fi. Lii yépp ay mbir la yoo xam ne ak yeneen yim Yàlla yi Yàlla tudd, Yàlla ne maa ngi ko téye man, maa ko yore. Léeg-léeg nag ma jox leen ko. Waaw, léeg-léeg ma jox leen ko. Mu ne waaye su ma leen ko joxee nag, wa basiri saabiriin, demal seetal ma ñi nga xam ne dañoo muñ, nga bégal leen. Waaw, ñoom bég mbégte la ñuy mujjee bu ëllëgee. Mooy ñan? Mooy ñi nga xam ne allazina isa asaabathum musiba xaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Mooy ñi nga xam ne lépp delloo nañ ko ci Yàlla, lépp delloo nañ ko ci Yàlla. Balaa problème bi di ñëw dellu nañ ci Yàlla, bu problème bi ñëwee gën leen a delloo ci Yàlla. Wala muy ñi nga xam ne sàgganoon nañ ba bàyyi yoon bi, waaye bi problème bi ñëwee delloo na leen ci Yàlla. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, loolu rek la miin. Duur wax gi nga koy wax ci làmmeñ kese, waaye lim miin mooy nga yëg ne yow ak feebar bi, yow ak problème bi, lépp pour Yàlla la. Tey ak suba lépp pour Yàlla la. Yow am na jamono nekku la fi woon, jamono ngi di ñëw xamaa xariib dootoo fi nekkati. Te ba nga fi nekkagut Yàllaa fi nekk, te boo fi nekkatut Yàllaa fi nekk. Kon bi nga fi nekkee tee nga fee nekkal Yàlla rek. Déglul wax bi bu baax. Ma ne am na jamono nekku la fi woon, kana ko mën a weddi? Jamono ngi di ñëw yàggut dara, loo doon ak loo mën a doon, dool borom xam-xam, nekkal borom gaaraat, jamono ngi ni xamaa xariib yàggatut. Xëy na ci yow la mel ni lu yàgg, waaye yàggatut de, yàggatut de, parce que luy ñëw lu ne egsi na, doo fi nekkati. Te yow bi nga fi nekk doon Yàllaa fi ne, boo demee ba nekkatu la fi Yàllaa fi nekk, waa bi nga fi nekkee tee nga fee nekkal Yàlla. Ok, lii moo tax bu Alquran waxee dinaa leen nattu ci egg ci feebar yeeg ragal yeeg tiitaange noon yu dal ci seen kaw, de bakkan yuy dee, alal juy yàqu, business bu yàqu, lépp rek maa ngi ko yore. Léeg-léeg rek ma wàccee ko ci kenn, léeg-léeg ma wàccee ko ci xeet wi, waaye nag wa basiri saabiriin, seetal ma nit ñu dal ñi, ñu nite ñi, ñi nga xam ne duñ mar ba naan potit. Seetal ma ñi delloo mbir yi ci borom bi tabaraka wa taala. Lu tax? Parce que wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa yaxfu an kasir. Wa yaxfu an kasir nag moo ci dalal, moo dalal suñ xel. Yàlla nee na lépp loo xam ne dal na leen ci musiba rek, yéen a ko teg seen bopp, ci seen loxo yi ngeen ko liggéeyee, wala ngeen wax ko ci seen làmmiñ yi, wala ngeen xool ko ci seen bët yi, wala ngeen dox ko ci seen tànk yi, wala ngeen xaatir ko ci seen xol yi. Lépp lu leen dal nag, loolu aaya tatti la 30 ci suratu Soora.
Yàlla mu ne wa ma asaabakum min musibatin, lépp lu leen dal ci xeeti musiba, feebar lu mën a doon, fa bi ma kasabat aydikum, yéen a ko def, seen loxo yee ko def. Xam nga alquran léeg-léeg bu ne na loxo rek yóbbuwaale na jëmm yëpp, parce que dafa nekk ne jëmm ji loxo moo ci gën di jëf rek. Comme bi ngay dégg mu ne tabbat yadda abi lahabin wa tabba, loxoom yooyu muy wax ne perte na, lépp Abu Lahab moo perte, waaye loxo yi rek la tudd. Kon bu ne fa bi maa kasabat aydikum, yóbbuwaale na sa bët yi, sa gémmiñ gi, sa nopp yi, sa loxo yi, sa tànk yi, lépp loo xam ne jëfeekaay la, matériel bu la Yàlla joxoon la, nga jàddale ko ci yoon bi di ci def loola neex. Nee na moo waral musiba yi ñu nekk. Ali ibn Abi Talibin radiyallahu anhu, xaarifu billahi bi, dafay liggéey ci benn paak, ba mu yàgg rek paak bi dog loxo bi. Benn waaye ne ko amirul mu'minin, lii lan la, sa loxo bi dog na di? Mu ne ko suma bàkkaar yi rek la, suma bàkkaar yi rek. Gis nga moom fu mu gisee suma bàkkaar yi rek. Xam nga bu doon ñun, ma ne xamoon naa ne sama paaka bi dana ma gaañ, diw sàngam ma ma taseet ci mbedd ma, diw duma ba mukk, lu ma dal moom la. Waaye kii xam nga lu mu wax, bi ko paaka bi dogee rek mu ne suma bàkkaar yi rek la, waaw, suma bàkkaar yi rek ka tax suma loxo bi dog. Ali mu baax mi, ki nga xam ne mosta jaar ci naan sàngara, mosta jaar ci bokkaale ak Yàlla, bi muy judd rek dafa judd fekk yonent Yàlla mag mu ngi kër baayam, mu ànd ak moom ba kere bañ koo yónni. Kooku moo wax lii, mu ne bàkkaaram ya dog loxoom bi. Borom bi nee na lu leen jot yéen la, waaye nag wa yaafu an kasiir, danaa baalal ñu bari, danaa jàmmal ñu bari, danaa jéggal ñu bari. Yan nañu Yàlla boole jéggal. Bokk yi, ñu ñëpp ñu bokk xam ne wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, lu leen dal Yàlla nee na ci surtu Soora yéen a ko teg seen bopp, seen loxo yee ko def. Foog naa ne loolu ñun ñiy déglu yépp war nañoo xam ne loolu yegg nañ ci jamono, kon bu boobaa Yàlla isil ñu ay jafe-jafe. Waaye nag fuñ toll rek ci ñetti yëf lañ koy xeexee. Matériel bi ñuy xeexee, ngànnaay yi ñuy xeexee nattu bii, ñett rek la. Waaw, ñett rek la. Benn bu njëkk bi mooy foog ñu tuub dellu ci Yàlla, foog ñu tuub dellu ci Yàlla. Buñ toog rek naan tubaab bi comme ci ñoom la jógee, China la jógee, Amérique nga ne am nañ ko, Italie nga ne am nañ ko, ñun ñoom duñ tuub dangam nangam, waaye terewut Yàlla teg nga leen ko. Déedéet, yow mi nga xam ne jullit nga daal, sa borom bi lim la waxoon mooy tuub dellu ci Yàlla rek. Wa basiri saabirina allazina isa asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Dellu ci Yàlla rek, tuub. Tuub mooy lan? Ndax mooy toog rek na astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah? Non, loolu du tuub. Loolu baax na ba dee, mën na laa jëriñ dara, waaye du tuub de. Xam nga lan mooy tuub? Mooy man maa daan indoo def ay toj-toj, lekk alali jàmbur yi, maa daan indoo dem fu ma warta dem, maa daan indoo wax lu ma warta wax, maa daan indoo soxor, kiñaan, maa daan indoo jéem a rey jàmbur, yàqal ko liggéeyam, tas sëyi jàmbur bi, tuumaal jàmbur, loolu la daan indoo. Yàlla banaa ko, Yàlla banaa ko, du ma ko defati. Maa daan fanaanee wër dëkk bi, def lu bon, jël alali jàmbur yi, maa daan fanaanee, dégg nga, lépp loo xam ne balil insaanu ala nafsihi basira walaw alqaa maashira. Yàlla nee na yow yaa gën a xam sa bopp, li nga doon fanaanee xam nga ko, jarul ngay xaar imaam bi ñëw wala ustaas bi ñëw, tëddal waxtaan sa nga gënaa ne Yàlla dëgg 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 man xam naa ne li ma daan fanaanee baaxut. Léeg-léeg ma am guddi yoo xam ne danaa dem foo xam ne banaa Yàlla, banaa Yàlla, banaa du ma ko defati. Yow kenn rek, jarul sax nga koy wax ci kaw, waxaar fasal ci sa xel, fasal ci sa xol bi rek, du ma ko defati. Loolu mooy tuub, loolu mooy tuub. Waaye foog bu ñu foog ne astaghfirullah bi rek la, astaghfirullah bi baax na kat, parce que Yàlla sant nañu ko, waaye loolu rek du tuub. Tuub moom laa budda yow jaam bi nga jéem a fas ne maa daan def lu bon lii dootuma ko defati. Loolu baax na ñun ñëpp ñu xam ne benn matériel la ci xeexeekaay bi, kenn mënu ko cee génne nag. Ku toog rek naan lii du pour loolu, ah kay dañ tuub de, dañ tuub de. Te tuub bi moom même bu jëriñu ci feebar bi sax dana jëriñ ci sa dund bi. Muy benn matériel. Te matériel boobu muy tuub, Yàlla wax nañ ci xam ne yaa ayyuha allazina amanu tuubu ilallahi tawbatan nasuha, tuub leen te ngeen sellal ko. Tuub gu sell xam nga mooy lan? Mooy li nga doon def bi nga ko baxee nga bañ a doo ci delluwaat rek, loolu rek mooy sell. Lii daal banaa ko te du ma ci waxuñ nga def ko tey ba ko ëllëg gannaaw suba nga dellu si waat.
Waaye tuub gu sell ci alquran mooy li nga tuub ne doo ko defati, da nga koy ba, dootuma ko defati, bu ko defaat. Nga mel ni xale bi def lu bon rek nga koy dóor, mu naan la dootuma ko defati papa, dootuma ko defati. Xam nga loolu la lay wax. Waaye boo ko bàyyee léeg-léeg, bu dee xale bu dëgër bopp, ci ëllëg sa mu defaat ko. Xam nga tuubut. Su tuuboon bu ne dootuma ko defati ngir yar bu métti bi rek, dafay dal di continuer bàyyi ko, du ko defaat. Su boobaa doo ko dóorati. Kon loolu mooy tuub, mooy tuub gu njëkk gi, ñu bàyyi ko xel. Te loolu mooy matériel bu njëkk bi. Ñaareeli matériel bi mooy adduhaa u. Adduhaa u mooy ñaan. Yàlla mu ne nañ ko ñaan. Mu ne su ngeen jaaxlee ñaan leen ma. Ñaan daf ko neex Yàlla, ñaan daf ko neex. Waaw, soo koy ñaan dafay kontaan. Su fekkoon ne Yàlla dafay kontaan di ree, dañuy wax ne boo koy ñaan dafay kontaan di ree. Xam nga ñun safaan bi la. Ñun koo ci ñaan tey, ñaan ko suba, bu gannaaw ëllëgi boo koy jub rek mu takk kanam gi. Boo ne salaamaaleykum rek mu seet fu mu dugg, wala mu takk kanam gi, wala mu ne gaay na leen ko nekkuma fi. Waaye Yàlla moom dafa wax ne ñaan leen rek, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku loru rek ñaanal. Wa iza saalaka ibadi anni fa inni qarib ujibu dahwata daa isa dahani. Ñaan leen rek, dewuma fenn. Wa ma kunna xaayibin, dewuma fenn, maa ngi ne jonn. Waaw, yéen kay yéen a xay, yéen a nekk ci xay bu, waaye du man, man manumaa nekk ci xay bu, parce que dara ëpp ma pour nëbbu ma. Léegi kay ñaan leen rek, wax leen ci làmmiñ yi, fas leen ci xol yi, tàllal leen loxo yi, ñaan leen. Lu ngeen ñaan rek man am naa ko pour may leen ko. Kon ñaan itam buñ ko fàtte. Te ñaan bokk na ci mooy bëri lu ñuy jàng alquran ci yow mi ko mën a jàng, yow mi ko mën a jàng. Yow mi ko mënta jàng, xanaa lu mu bon bon mën ngaa mokkal qul huwallahu ahad, falax ak naasi. Xanaa soo mënul loolu, mën nga salaatu ala nabi. Xanaa mën nga astaghfirullah, astaghfirullah. Xanaa mën nga laa ilaha illallah, subhanaka inni kuntu min adalimin. Xanaa mën nga laa ilaha illa huwa. Xanaa mën nga subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al azim. Xanaa mën nga, dégg nga, allahu akbar, allahu akbar, yaa latif, yaa xabiir. 99 neem yi, tur boo ci mën a tudd rek exercice la, tudd Yàlla la boo xam ne baax na. Waaye dama wax ne gis nga loolu, tudd boobu ngay tudd Yàlla ci sa làmmiñ yi, loolu laa bëgg a wax ne buñ ci em, loolu saahir la. Baatin bi mooy dafa war a connect ci xol bi, dafa war a connect ci xol bi. Xam nga yaa rahmaanu yaa rahim lu muy firi? Yaa rahmaanu yaa rahim mooy yow Yàlla yaa ñuy yërëm tey, bu subaa yaa ñuy yërëm. Yow Yàlla yaa amee yërmande tey ak suba, mooy yaa Rahmaan yaa rahim. Waaye léegi bi nga waxee loolu ci sa làmmiñ, yaa Rahmaan yaa rahim, est-ce que loolu gëm nga ko ci sa xol bi? Soo ko gëmee ci sa xol bi, da ngay bëri yërmande yow tamit. Waaye yow fasula yéene yërëm kenn, fasula yéene ne baalal kenn, ba pare fas bu ñu waxee nga ne yaa rahmaanu yaa rahim. Kon tudd Yàlla googu may wax, bëri giñ koy tudd ci suñ làmmeñ wi na connect ci xol yi. Ñaan Yàlla buñ ko fàtte, ci la bokk. Adduhaa silaahul mu'min. Ñaan ngànnaay jullit la. Loolu kay ñun ñëpp gis nañ ko, te ñun ñëpp dégg nañ ko ci hadis, ñu bari mokkal nañ ko. Ñaan ngànnaayal jullit la. Kon ñaan itam def ko muy ñaareeli ngànnaay bi, ñu bañ koo bàyyi, dégg nga? Te mooy nu ko nit ki manee rek. Ñaan tekkiwut dañoo dajee rek doog a ñaan, tekkiwut man mën naa jàng alxuraan maa ngi ñaankat bi, déedéet. Yow ki munta jàng alxuraan sax, boo tàllalee loxo rek na ko Yàlla maa ngi nii ci language bi nga man, Yàlla dégg na ñaan language bu nekk. Kon ñépp nañ boole booloo di ñaan borom bi tabaraka wa taala ci feebar bii ak yi ñëwagut ak yi mu fi fekkoon. Yàlla moo ko mën a jeexal, mu jeexal ko. Kon ñaareel bi mooy loolu, ñu bàyyi ko xel. Ñaareel bi mooy ñaan.